Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 215, 215, ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñépp ñu bokk ci xaritam yam gën a gërëm. Ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak yonent Yàlla Xadir alayhi salaatu wassalaam. Ak si woon ba bi yonent Yàlla Muusa laajaatee yonent Yàlla Xadir lu tax nga def lii, muy deuxième laaj bi. Xam nga ne ba mu àndeek moom dafa am lu mu ko sartaloon, ne ko bu ma defee dara bul ma laaj lu dul man maa la ci ubbee. Ñu dem tuuti mu def dara mu laaj lu tax, mu fàttali ko lam ko waxoon, mu ne ko ah bul ma jàppee loo xam ne dama ko fàtte. Ñu demaat tuuti ñu duggoon ca gaal ga, yonent Yàlla Xadir daal di dajji dara ci gaal gi, yonent Yàlla Muusa daal di koy tëbaat laajaat ko ca. Ah mu fàttaliwaat ko lam ko waxoon, mu ne ko nag bu ma la laajaatee ñetteelu laaj moom bul ànd teeg man, parce que booba nag maanaam sa ngant la moom jot nga ko ci man, fàtte moom ñaari yoon doy na ca, waaye ñetteel bi yoon nag mooy kon moom mbir ma jeex na. Suñ boroom daal di ñuy nettali ñu àndaat continuer. Mu ne fantalaqa xatta ida ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abaw an yudayifuhuma fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqadda fa aqaama qaala law shi'ta lattaxadta alayhi ajra. Nee na ñoom ñaar ñu départ. Biñ déparé di demaat, ñu daal di ñëw ci ab dëkk. Bi ñëwee ci dëkk bi doon fa gan, ñaan leen ñu teral leen, jox leen lekk. Waa dëkk ba daal di bañ, nanguwuñ leen a ganale.
Nee na fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqad, ñu daal di fay fekk benn miir boo xam ne mi ngi bëgg a daanu, maanaam dafa jeng rek. Xadir daal di dem jengar bi ko, mooy mu defaraat ko ba mu taxaw. Fa aqaamahu. Bi mu defee loolu, yonent Yàlla Muusa munta muñ li xew, parce que ñii ñaan nañ leen pour ñu ganale leen, jox leen lekk, ñu bañ, ba pare mu di leen dimbali, di leen defaral seen miir yi. Mu ne ko law shita lattaxasta alay ajran, yow de bu la neexoon nga sàkku ci pay ci lii nga def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leeral foofu, daan ne Muusa dafa wax ne, dafa wax yonent Yàlla Xadir ne ko ñii aw nit lañu xam ne dañ leen a dikkal, nanguwuñ ñoo jox ñu lekk, nanguwuñ ñoo ganale. Kon loolu tax mu ne ko bu la neexoon kon nga wut ci fay. Ba mu waxee loola nag, yonent Yàlla Xadir daan ne ko haada firaqu bayni wa baynik, fii nag la ñuy tàqalikoo, maanaam agsi nañ maag yow fi ñu war a tàqalikoo. Comme que mënoo muñ ba lu ma def foo jaar rek da nga ko laaj, léegi kon mission bi jeex na. Léegi nag sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra, li nga xam ne mënoo ko woon a muñ, maa ngi lay leeralal mbir mi ndaka la demee, maanaam lan moo tax ma def yi ma jot a def yépp. Daa ne ko ama safina fa kaanat li masakina yacmaluuna fi lbaxr fa aradtu an acibaha wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin gasba. Gaal gañ duggoon, ma daa di tëb rek daa di cay dindi ab àlluwa. La ko waraloon mooy gaal googu day ay ñu ñàkk ñoo ko moomoon. Fa kaanat li masaakin, te ñooñu ñàkk noonu ci géej gi lañuy liggéey, moo xam ci wàllu napp wala ci jël ay client di leen yóbbu. Ma bëgg koo ayibal ndax dafa am seen buur, ab buur boo xam ne mi ngi ci seen kanam, boo xam ne bu gisee gaal goo xam ne amul ayib da koy nangu. Maanaam buur boo xam ne ab tooñkat la, heure boo xamee ne ni gis na ak gaal gu baax goo xam ne amul benn ayib rek da koy jël par force. Te ñii ay ñu ñàkk lañ ñoo xam ne amuñu lu dul seen gaal gi, seen wërsëg ci lay jóge. Bu ko buur ba jëlee kon fan la ñuy jëlee ti wërsëg? Ma bëgg leen a xettali ci tooñ googu, moo tax ma daal di jël sama martu rek daal di ci dajji dara ci gaal gi, ba nga xam ne gaal gi day doon gaal gu ayib. Bu ko buur ba gisee waccal leen ak seenu gaal. Kon looloo taxoon ma def loolu. Ne ko wa amal gulaam fa kaana abawaahu mu'minayn fa xashiina an yurhiqahuma tugyaanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Mu ne ko ngóor sa nag ka nga xam ne moom laa demoon rek rey ko, kooku ñaari waajuram dañoo doon ñoo xam ne ñu gëm Yàlla lañ. Ñu ragal ne ñoom ñaari xale bi bu màggee dana leen sonal ci ak kéefër. Xale bii bu màggee Yàlla daa bokk ca lam ñu xamal moo di ne ak kii ab yéefar lay doon, te da leen sonal di rëy rëylu ci seen kaw ak di leen indil ay jafe-jafe. Ñu daal di koy bëgg a wuutalal leneen lu ko gën, koo xam ne moo ëpp ci moom yërmande, mooy xale bu baax boo xam ne ku gëm Yàlla lay doon, ku mën a baax jëme ci ay waajuram lay doon.
Wa aqraba ruhman gi boroom xam-xam yi niñ ko firee dafa wuute. Ñenn ñi ne la muy firi mooy ku ko xam ne dafay baax ci ay waajuram, ñeneen ñi ne ay waajuram kooka la ñuy gën a yërëm, yërmaane dañuy am ci moom mooy gën a bari ndax na muy baaxe ci ñoom, waaye ñaar yëpp day dugg. Kon looloo tax mu rey xale ba. Daal ne ko wa amal jidaar fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma salihan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Miir ba boo gisee ma jubbanti ko moo di ne miir boobu ñaari jirim ñoo ko moom, ñaari xale yoo xam ne ay jirim lañ, te seen baay ma faatu da leen a defal ci ron miir bi ab denc. Denc boobu mooy ab alal la, daa am alal jum leen suulal ci ron miir bi. Wa kaana abuhuma saalihan, te seen baay dafa nekkoon nit ku baax. Fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma, sa boroom namm ñu màgg ba tollu ci seen digg doole, wa yastaxrija kanzahuma, ñu génnee denc boobu leen fa seen baay dencal. Loolu nag rahmatan min rabbik, yërmande la joo xam ne ci sa boroom la jóge, moom moo leen ko yërëme ñoom xale yooyu, ngir denc ba man faa des ba xale yi màgg. Looloo tax ma joññanti miir bi, mooy defaraat ko ba mu baax, ba nga xam ne ñële duñ gis denc bi, parce que miir bi buñ bàyyi woon mu daanu rek denc ba dana feeñ. Bu ko defee waa dëkk ba dañ koy jël, xale yi daat koy ñàkk, buñ màggee duñ am luñ dunde. Waaye borom bi yërëm xale yooyu, yërmandeem juréy ja moo tax mu xamal ma ne denc baa ngi fii pour ma war a de jubbantiwaat miir bi ba miir bi baaxaat. Bu ko defee mu des fa ba bis buñ màggee ñoom xale yi, borom bi dana dogal ñu mën a dindi miir bi, dindi denc bi. Daa ne ko nag wa ma faaltuhu an amri, lii ma fi def lépp defewuma ko ci sama ndigalu bopp, sama mbiri bopp, waaye borom bi moo ma ko doon digal. Maanaam loolu luñ ko doon sas la mu koy def, Yàlla moo ko doon digal. Ne ko zalika tawilu ma lam tasti alayhi sabran, loolu mooy firim li nga mënul woon a muñ. Kon jox na ko ay leçon yu am solo foofu. Leçon yi lan lañ ci mën a tiire ci bu dee ne dañoo bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala? Am na luñ ci jotoon a junju ca dars bu njëkk ba, moo di ne yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, demal jël koo xam ne moom moo lay yar ci alquran ak sunna, nga xam ne moo la koy jàngal, waaye di jëf ngay gis di roy ci moom. Loolu munta ñàkk ci bu fekkee ne da nga bëgg tege ci yoon wi dëgg-dëgg, foo jaar am koo xam ne nag dalay yar, rawatina nag ci wàllu jikko. Nit ki lu mu baax baax léeg-léeg bu muytul am ay jikko yu nekk ci moom yoo xam ne bu amul ku ko yar, jikko yooyee mën naa dem ba làggi ca, te fekk du jikko ya gënal borom bi tabaraka wa taala. Kon daa war a am ku koy signaler jikko yooyu, ne ko ah, masalan bu dee day gaaw a mer, mu ne ko ah, yow da ngay mer de, wala bu dee ne ku yàkkamti la, wala bu dee ne ku nangam la, mu di ko signaler jikko yi nekk ci moom, di ko ci faj ndànk-ndànk ba yooyee jikko jeex tàkk. Kon yarkat nga am koo xam ne da ngay takkoog moom mu di la yar, kooku munta ñàkk, munta ñàkk. Ñaareel ba ci yiñ ci mën a jariñoo moo di ne borom bi tabaraka wa taala day mooy xamal ab jaamam nag léeg-léeg lu ko neex. Moo tax mu ne wattaqullah wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Xam-xam boobu kon borom bi tabaraka wa taala mooy ubbi xolu jaamam def ca lu ko soob. Lan mooy sabab ba? Mooy nag jàng. Nit ki da koy jàng.
Borom bi tabaraka wa taala buy séddale ay mayam ak i xéewalam daf koy wutali sabab, mooy foo xam ne fa nga koy jaar. Fii ne buy séddale xaalis bi yi ñuy tourné ci àdduna bi yëpp borom bee koy séddale, waaye da ko wutal jaaruwaay, mooy dem liggéeyi. Xam-xam it da ko wutal jaaruwaay, mooy lan? Mooy dem jàngi. Looloo tax yonent bi borom bi tabaraka wa taala boole yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Xadir pour yonent yàlla Xadir jàngal ko ay mbir. Fii yu bari la ko fi jàngal, jàngal na ko fi ay bind yu baree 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 bare yoo xam ne yonent yàlla Muusa jànge na ko ci diir bu gàtt boobu noonu. Maanaam yii mu ko doon wax nii lu bari la ci nit mën a jànge, lu bari xam-xam bu xóot la ci loolu mu ko ñetti mbir yii fi jot a jàll. Kon ñu dégg ci ne bu fekkee ne ku toll ne ab yonent muy yonent yàlla Muusa moom la yàlla yabal mu war a génn dem jàngi ji xam-xam, kon yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala moom na nga xam ne dem sàkku ci xam-xam moom lu ca gaaw la. Même boo génnul sa kër dem tumurànke ji, waaye na ngay doon ku ittewoo xam-xam, moo xam ci rajo yi, moo xam ci kaset yi, moo xam ci WhatsApp yi, na bokk ci sa programme mooy di diglu xam-xam. Boo nekkee ci sa oto, foo man di nekk, na bokk ci sa programme di diglu xam-xam. Waaye boo demee ba delloo gannaaw programme xam-xam, nga xam ne jàngeetoo, na la leer ne moom booba ak réer nga dugg ci ak a yomb, waaye bàyyi nga lu am solo ci yoonu xaritoo borom bi tabaraka wa taala. Kon xam-xam moom na bokk ci mbir yi nga xam ne danga ciy góorgóorlu sa kem kàttan. Dafa mel ne waxtu wi ñu jagleel jeex na, incha allah ba beneen yoon. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله حمدا فاشكري
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي. يا